Rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ginnaaw sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla dolli suturaal, dolli ñu dimbali. Maanaa ñu dellu siwaat ci concept bi ñu nekk di ci yëngatu diirub weer wi, di promenade des élus, di ñaan Yàlla, maanaam à partir xëy na de ce concept, incha Allah, ñu promener ci Riyadul Janna, ci jardin aljanna ya nga xam ne Yàlla xaroo na ko way gëm yi, xaroo na ko képp ku topp ndigalam, bàyyi tereem. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Tey nag ñu amaati yéene ànd ak way déglu yi ci tomb bu ñoo woowe al altaafu rabbaniya, al altaaf ar rabbaniya. Buñ koy firi rek ci wolof mooy ngësi yërmande Yàlla yi ci kaw suuf. Ngës nag, xam naa ni dina bari xale yu ko dul xam. Ngës muy Yàlla yërmandeem ni muy dottee ci kaw suuf ak ni mu baree te sew, yërmandeem ni mu baree te sew, nga xam ne léeg-léeg li ngay tudde, ñi xamul li ñuy tudde violence wala li ñuy tudde lu metti te muy yërmande, loolu mooy sew sew-sew bi ci nekk. Maanaa benn subtilité la boo xam ne maanaa li la ciy mën a dimbali rek mooy seetantal ak xool ak bàyyi xel. Bu ñuy waxtaan nag ci yërmande Yàlla, yërmande Yàlla, li la ciy jaaxal mooy da nga dul xam fan ngay tàmbalee, doo xam it fan ngay teerale, ndax mënoo gis lenn ci kaw suuf lu ñu tëral wala lu mu mën di doon te duwut ni yërmande Yàlla moo ca nekk ci lu mu mën di doon nag. Moo tax ki koy jàngat du jar muy sori ci dara, du jar muy chercher di wëreelu fu nekk, université bu ne mu dugg fa, colloque scientifique bu nekk mu bokk ca. Bu boobaa yërmande ji muy wër daf koy romb. Damay def allusion parfois ci yenn gone yi ngay faral di waxtaanal, leen di wax ne ku bëgg a dugg sa kër, jàngi ba wàcc bëgg a dugg sa kër, pour nga dugg fa la, nan ngay def ba dugg fa? Parce que da nga ñëw fekk la porte est fermée et hermétiquement fermée, nga bëgg koo ubbi, nan ngay def? Léeg-léeg nit ñi ni la voilà, dañuy tëb ñii nangam nangam, waaye ni ngay def mooy wuti clé bu ko tijji, caabi. Caabi jooju moo lay may accès ci biir kër gi. Alxuraan nag dafa am ay appartement wala ay niveau ci ay gratte-ciel yoo xam ne dafa am benn bu ci nekk caabi bu ca nekk, te caabi boobu noonu moo lay dugal ci biir appartement ba, moo lay dugal ci biir gratte-ciel boobu. Te loolu rombut bismillahi rahmani rahim. Nit wurta seeti yërmande Yàlla ju yaatu ji di romb bismillahi rahmani rahim. Mu bu ko rombee, fan lay jëm? Fan la koy fekk? Benn laaya boo xam ne, wala benn verset, benn laaya, Yàlla dajale ca lu toll nii ci yërmande, bismillah arrahman arrahim. Loolu ëpp na ci yërmande, te du yëpp la ñuy consommer.
Maanaam stockage bi yépp du ñu jël lépp jëfandikoo ko, ndax buñ ko jëfandee attanuñu ko, xajul ci ñun. Kon arrahman rek day doy sëkk. Xam naa dañ koo miine arrahman ak rahim, waaye balay loola bismi ñëw na, Allah ñëw na, te bismi doy na sëkk, Allah doy na sëkk, arrahman doy na sëkk, arrahim doy na sëkk, waaye mu dajale loolu lépp ngir nit. Moo tax alquran kenn xamul li mu doon ci màggaay, ndax booy jàng saar wi, waxtu woo bëggee yërmandey saar wa fekk la ca, bismillahi rahmaani rahim du mën a ñàkk. Waaye daanu laaj suratu Tawba, lu tax amul bismillahi rahmaani rahim? Baraatu min Allahi wa rasuli. Maanaam ci suñ jëflante rek ñun, kuy xuloo du nuyoo, kuy xuloo du nuyoo. Da ngaa bëgg a ñëw yow, da ngaa bëgg a indi ay musiba, mais boo nuyoowee musiba ma fay di, ndax asalaamu aleykum mooy lan? Yàlla na jàmm nekk ci yow. Nan ngay ñëwee indi ay ba pare naan asalaamu aleykum? Kon da ngay contredire sa bopp. Te nit dafa war a diglu boppam ba li muy jëf di wuute ak li muy xalaat, maanaam di bokk ak li muy xalaat bokk. Loolu laa bëgg a wax. Moo tax da ngay mën a wax min hada al muntalaq, maanaam ci départ bi ni alquranul karim léppam yërmande la, lépp yërmande mooy alquranul karim. Commencé ko ca feggu wa, di ko xool te tijjeegoo ko, commencé ko ca feuille vierge ba, commencé ko ca diglu ga, commencé ko ca bëgg ga, lépp di yërmande Yàlla subhanahu wa taala. Tey ñu bëgg a waxtaane lenn ci yërmande, kon fu ñuy tàmbalee? Kulluhu rahma, fa nadratun waxidatun fi lmusxafi tuaddu qurbatan bi qawli salafi. Benn bët nga xool ko ci alquran, xool ko téere bi rek, yërmande la. Qurba jaamu Yàlla la ci suñ borom subhanahu wa taala. Alquran léppam yërmande la. Moo tax booy wax yërmande, booy waxtaan ci yërmande, moom rek nga mën a jël comme support bi la war a mën a dimbali, am lum la ci xamal, jox la ci ay tegtal, ay aperçu. Jërul romb. Ma fi ayatun daat ila cheyin axar gayra arrahmati wallutfa walxanaan min Allahi alwahidi alxannaan. Amul benn laaya bu fi nekk boo xam ne ci alquranul karim lu wut ni dafay exprimer yërmande Yàlla ji nga xam ni kenn xamul fu mu tàmbalee, kenn xamul fu mu yem, te nekk ci kaw suuf ak ci biir suuf ak bi kaw asamaan ak biir asamaan. Léppam mu dajale ko ci yërmande. Nga xam ni wàccub téere bi d'abord, ak ci kam ko wàcce ci moom, ak ci jamono yam ko wàcce, lépp yërmande la. Wa nunazzilu min alquran ma huwa shifa wa rahma lil muminin. Jël yonent bi mu ko wàccee ci moom alayhi salaatu wasalaam, ni ko wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Mais loolu teewut, y en a qui pensent que le Coran, il est un peu violent, maanaam ci ay démarches am. Ah kay, dañ koy wax, nit ñi dañ koy wax, Yàlla dafa xaw a ci téere bi dafa xaw a violent, ndax day wax xeex leen, qaatilu alladina yalunakum min alkuffar, udina lilladina yuqaatiluuna bi annahum zulimu, qaatilu qaatilu faqtuluhum xaytu saqiftumuhum, axrijuhum min xaytu axrajukum, ashiddaau ala alkuffari ruhama. Ayaat yooyu Yi nga xam ne dafay wax ci wàllu xeex, a'iddu lahum mastata'tum min quwwa min ribatil xayl, ak ayaat yi nga xam dafay wax tiit ak ragalu bis penc ba. Yooyu yépp bu ñu sañee wax, dañ naan yërmande ji ci laaya yooyu noonu yi nit ñiy wax ni dafa xaw a violent, ci yërmande ci aaya yooyu la ëppee, buñ ko sañee wax. Yu basé wu nag ci ay preuves yu leer. Al ayat allati tushbihu ayat tahdidi lil ahwal yawm alqiyama wa ma yataallaqu binnar wa ma ila dalika, tilka hiya al ayat allati fiha rahmatun wasia la tuaddu wala tuxsa li xanaani llahi wa lutfi. Yawma naxshuru almuttaqina ila arrahmani wafdan wa nasuuqu almujrimina ila jahannama wirdan. Nga dégg ni mu waxee, nga ni waaw, Yàlla bi bind nit ba pare jël ko di ko dugal safara, nangam nangam, alors que xamoo ni laaya yooyu noonu buñ ko sañee wax dañ naan mu ëpp yërmande, ndax c'est des versets qui vous alertent de ne pas sombrer dans le feu. Bu dee laaya yee di wax aljana ak naimul janna, maanaam fawaakih yaak xuurul ayniya, mais nit mën na koo topp ba sànku. Nit mën na ko topp ba sànku. Waaye laaya yi lay wax ni bàyyil xel sa bopp ndax lii ak lii ak lii, dëgg-dëgg yaa xayti du violence. Nit a xamul lu mu bëgg rek, waaye Yàlla wàccoo na ak ñun, Yàlla wàccoo na ak ñun ci lépp. Waaw, li ko waral nag mooy ñaaw njort ci sa borom. Am na wax joo xam ne bu génnee ci dënn rek ñaaw njort la, te ñaaw njortu baaxul, jëfu iblis la. Ñaaw njortu baaxul, jëfu seytaane la, waswasatu seytaan la wa muy sànni ci biir xolu nit, te nit war a fexe ba am ay anticorps, anti missile yum ko mën a rejeté. Waaw, ndax bal zanantum an lan yanqaliba arrasulu walmuminuun ila ahlihim abadan wa zuyyina dalika fi qulubikum wa zanantum danna sawi wa kuntum qawman buuran tadunnuuna billahi dununa. Dañuy njortu ci Yàlla njort yoo xam ni benn baaxu ci. Waaw, Yàlla nee na ana inda danni abdi falyadunn bi ma yacha, maa ngi ci njortal samab jaam. Samab jaam la wax. Kon dès que nga njort ci moom lu rafet, munoo am lu dul lu rafet, ndax Yàlla du toroxal kenn, te it du xañ kenn, du sooyloo kenn. Du sooyloo kenn ku ko yaakaar. Waaye yërmande Yàlla ni mu toll ak ni mu rëyee ak ni mu màgge, di ko wax ci Alquranul Karim, di ko leeral, du dañ di ko leeral, min alif lam mim dalika alkitab ila min aljinnati wannaasi, laysa min baynihima, min bayni tilka al ayatayni aw maana tilka al ayatayni ayatun daat gayra arrahmati walshafaqati walxanan wallutf lillahi subhanahu wa taala. Tous ces versets qui est dedans s'expriment le miséricordieux, il est très miséricordieux. Loolu rek lay wax, amul leneen. Waaye malgré l'incompréhension de l'homme et wala ça manque de visibilité et de perception mooy tax yenn yi mu koy wax, bu koy wax du sax xalaat, du sax xalaat, du sax xalaat, di njortu ci Yàlla lu ñaaw. Wa tadunnuuna billahi dununa. Léeg-léeg dama ciy waxtaan ak samay wëllëre, da ngay gis benn incident bu doy waar, Yàlla jekki-jekki rek daaneel benn oto, benn famille moo ci duggoon, xëy na mu reyandoo ñépp. En tant que nit gis xew-xew bi daal ni lii de metti na. Ah kay, yow ci sa gis-gis metti na, waaye yërmande Yàlla ji làqatu ci biir, ndax xam nga ko? Ndax mën na nekk ni ñooñu faatu ñooñu, bu dundaatoon benn minute ci kaw suuf, bu ñu deewee dem sawar, wala iyaadu billah. Yàlla bëgg leen a fanqal loolu, tax mu reyandoo leen ci minute boobu, Ngir bëgg ñu rëcci ba duñ fi defaat benn minute boo xam ni daanu ko def lu ñaaw ba dem sawara. Moo ndax doomu aadama bi xam na loolu la nekk ci biir? Ndax xam nga ko? Waaye loolu lépp teewul da nga naan: ah, lii kat wax dëgg Yàlla. Ñenn ñi sax da nga naan, dañ naan Yàlla amul xol. Même bu ko amut, wax gi rafetut. Même bu amul xol, leeruma. Même bu ko amul, wax ji rafetut. Ndax day rafet, rawatina ci ku mel ni Yàlla. Wax ji rafetut, wax dëgg Yàlla. Kon xikma wala xikam yi am ci yooyu, nit ki munta fexe ba xelam ndab ko. Nit ki munta fexe ba xelam ndab ne Yàllay defee. Waykat bi waxoon na ko: loo xejj xejji, buur bi làq la yëf. Loo xejj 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 xejj, buur bi yàq làq la yëf. Xejj, ci ñi déggul wolof bu baax, mooy loo jige jige Yàlla, loo nekk nekk proche, bokk ci les gens élus par sa grâce, munoo fexe ba yenn yi Yàlla yëral la ko, xamal la ko. Ndax yëroo xëybu tamit, am ittala al xëyb, am ittaxada inda arrahmani ahdan. Am na ci loo xam ne Yàlla moo ko téyel boppam, xamalu ko kenn. Waaw, moom moo ko téyel boppam. Kon lam ci xamle rek mooy lay jariñ, te lépp lu mu ci yor stockage ba jox na ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sang bi mooy xool kenn ku ci nekk la la war a jariñ mu jox la ko, waaye la la jëriñut du la ko jox, ndax it amul la njariñ. Kon ñenn ñi dañuy jàpp ni yenn yi c'est de la méchanceté de la part du Très-Haut. Déedéet, ëpp naa def, ëpp naa xalaat, ëpp naa wax. Loolu seen opinion bopp la, seen xalaatu bopp la, waaye ça n'a strictement rien à voir avec la vérité et la réalité qui est là. Bokkuñu sax. Mi ngi noonu. Kon yërmandeem moo not lépp, yërmandeem moo kawe lépp. Léeg-léeg sax dinaay posé wu question ni ndax ci turam yi léeg-léeg nga gis ci alqahaar, léeg-léeg almuntaqim, léeg-léeg, léeg-léeg, léeg-léeg. Mais da ngay laaj sax, da ngay poser question ndax est-ce que certains noms yi, maanaam certains noms yi, est-ce que ñoom ñu ngi proportionnel, est-ce que ñu ngi opérationnel, ndax ñu ngi liggéey, ndax yërmande bu bari. Donte nag mën nañoo liggéey ci façon boobu lu xam, te effectivement dañuy liggéey, waaye nag seen liggéey dina ay ñoom Rahmaan ak arrahim ñooy ëpp liggéey, ndax yërmande ju bari. Waaye looy tënk ko, qahaar boobu ak muntaqim boobu, jabbaar boobu noonu, mën na koo liggéeyloo ci domaine yërmande, na koo liggéeyloo ci domaine yërmande, te bu ko ca liggéeyloo mu liggéey ca nam koo ca liggéeyloowee. Kon daal mooy Yàlla, mooy Yàlla. Am na ci yenn yoo xam ne rafetul suñ digganteeg moom ñu koy waxee, donte nit ki koy wax xëy na amul benn ranking, amul benn xol bu naqari ci jëflanteem ak Yàlla, waaye da ci am moo yoo xam ne mën naa blessé nit, mën naa yàq sentiment, mën naa yàq ruuxam te du ko yëg. Yu mat di bàyyi xel la. Kon inna rahmati wasiat kulla shay. Ci lu jiitu loolu dafa wax ni inna rahmati sabaqat ghadabi. Certes am naa mer, te fu ma ko sànni ñu xam ne sànni naa ko fa, waaye sama yërmandee ko jiitu, sama yërmandee moo mag sama mer. Te kon sama mer dina bàyyi xel sama yërmande, ndax moo ko mag, te dafa war a soumettre ci ay ndigalam, dafa war a soumettre ci ay ndigalam, ndax mooy magam, mooy kilifaam. Inna rahmati sabaqat ghadabi, inna rahmati wasiat kulla shay'in fa sa aktubuha lilladina yattaqun wa yutuna zakat walladina hum bi ayatina yuminun alladina yattabi'una arrasula nabiyyi lumiyyi alladi yajidunahu maktuban indahum fi tawrati wal injil. Sama yërmande yaatu na, dinaa ko bindal képp ku ma neex, dinaa ko bindal képp ku ma ko bëgg a bindal, dinaa ko bindal képp ku ma ragal, ku ma bàyyi xel, ku topp samay ndigal di bàyyi samay tere. Lim boobu nag jeexagut. Am na koo xam ne nii yéefar la, suba mën naa nekk jullit.
Kon yattaquuna dugalal ñépp rek ba Yàlla génne. Bu Yàlla génne nga xam ni moo génne, te génne nga xëy na du fii fale la. Yal na Yàlla womat ñépp. Ci yërmandeem moo tax man jaa bil xasana fa lahu ashru amthaliha. Mu loolu fu mu am échange bu mel nii amul ci kaw suuf. Nit lu mu fi baax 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 baax, mënulaa jaay ba nga am ci bénéfice bu toll nii 99% amul. Foo ko waaye gis na ma ko wax, man ma gontu léegi 99%. Marchandise boo xam boo ko jëndee 99% ngay am, te mu lew nag domm, te sarti njaay yépp tege ca. Ah, ku ko gis wax ma ko de, suba ma xëy gont nekk commerçant. Wa idaa ra'aw tijaaratan aw lahwan infaddu ilayha wa tarakuka qaa'iman qul maa inda llaahi xayru min allahwi wa min attijara. Tijaara bii amul fenn, commerce bii moom amul fenn. Te loolu yërmande la joo xam ni c'est indéniable, du dañ mukk. Yàlla moo tëralee noonu programme am. Yow mi jàpp ni xëy na Yàlla parfois propos yi muy tenir day xaw a sévère tuuti, yaa moom wax boobu. Xoolal lii mu la defal, d'autant plus que boo defee benn mu ni la awma lu bon lu may fayee, yaa fi def benn, mi ngi noonu. Te boo ci insister pour mu dañ léegi ñu dindi ko, c'est très déniable. Xoolal B c'est indéniable, bii c'est déniable. Kon sévérité bi ak vulgarité bi fan la nekk? Xanaa du ci téere bi ñu jàkkaar loolu, wax dëgg Yàlla, te alquran ji nga xam ne moom dafa woyofal ba mëpp, ba mëpp sax lool sax lool. Ma jaala aleykum fi diini min xaraj. Kon ci laaye jooju di wax man jaa bil xasanat, ci ngay xamee ni inna alxasanat yudhibna sayyiat, li anna alxasanaati athbatu sayyiat. Alxasanaat li tax ñuy mën a effacer les sayyiat mooy yu ñaaw yi, parce que alxasana athbat moo gën a mën a sax te moo ëpp assise, moo gën a dëgër. Asayyi'a ci kaw la nekk rek, il suffit que benn kii rek ñu effacer ko mu dañ. Jërul sax di tooyal éponge bi lu bari, ñëwal rek lal mu dañ. Alxasanaat nag Yàlla daf koy def au profond, fa mu nekk du fa dañ mukk, lépp ci yërmandeem la aju. Bu ko neexoon jël place bi teg ci place bee, kenn mënu ci dara ndax moom moom lépp te sañ na lépp. Waaye yenn wax yu ñaaw yi mën naa ñàkk. Kon lépp rek nañ ci bàyyi xel jëmm ju màgg ju tedd jooju. Yërmande boobu tastaxiqu dhikr wal ibada ala qaydi alxaya. Yërmande bi Yàlla offrir nit te mu jéggi dayo, nit ki waroon na ci basé wu, sukkandiku ci di jaamu Yàlla guddeeg bëccëg, ci bu tegoo ci ashukuru. Ndax jaamu Yàlla mën naa bari ba noppi nekk ci quantité, bu boobaa Yàlla du ko comptabiliser. Waaye bu nekkee ci qualité ba noppi ashukuru lal ko, kooku mën na lu nekk ci nit ki. Ndax Yàlla bu boobaa day yëg ni nit ki kat mi ngi koy sant, te ku sant rek la bëgg. Même boo munta jaamu Yàlla, dem nga ba lottu, dee ko sant. Dama yaakaar ni nag mën a toll foo mën a jaamoo Yàlla da dul am nag xëy na, ndax it xeeti jaamu Yàlla yi bari na, kenn ku ci nekk boo ci bëgg a def mën nga koo def. Kon mi ngi noonu, gis nga ko noonu mu waxee ci xadis, benn xadisul qudsi, pour wax la rek yërmandeem yaatu gi mu yaatu ba kenn mënu koo takk, kenn mënu koo lim. Yabna Adam, innaka ma daawtani wa rajawtani gafartu laka ala ma kana mink wala ubali. Waxtu woo demee ba jàpp ni ëppal nga ci sama àq, nga woo ma, yaakaar ma, jégglu ma, jéggal naa la te faalewuma kii wax. Ki naan kii Yàlla ke waru ko woon a jéggal mooy waxkat yi rek, ñooñu Yàlla considéré wu leen. Ndax de Yàlla dem na ba xam ni loolu ñuy wax laa taqnatu min rahmatillah dalu la, naagu woo ci yërmande Yàlla. Te ku naaguwul ci yërmande Yàlla, yërmande Yàlla mën na laa dabaatal.
Ndax du exclure kenn, du boddi kenn, du xàddi kenn, du génne kenn. Xadraam ñëpp la xajoo. Moo tax muy bëgg nit ki di jikkoo jikko boobu, xam ne képp koo mën di gis muy dem, secret bi Yàlla nekk ci moom. Boo ko doyadalee, Yàlla nga doyadal. Boo ko xasee, Yàlla nga xas. Boo ko ŋàññee, Yàlla nga ŋàññi. Ndax Yàlla ko bind, yow bindoo ko, moom bindul boppam. La yasxar xawmin min qawmin asa an yakunu xayran minhum wala nisaa'un min nisaa'in asa an yakunu xayran minhun. Loolu la Yàlla jàngale. Xafartu laka ala ma kunta kaana minka wala ubali. Faalewu ma ci kenn ndax maay jéggale. Voilà, mu ngoog. L'immensité de miséricorde appartient à moi. Li may jéggale, maa koy jéggale, yoonu kenn nekku ci. Wala ubali. Yabna adam, law balagat dunubak anaana sama thumma astaghfartani gafartu laka wala ubali. Yow doomu aadama bi, ci sama yërmande, say bàkkaar bu commencé woon fii di dem ba septième ciel, te distance bi amul kenn ku ko mën a calculer ba jox la chiffre bu exact. Nee na say bàkkaar bu tolloon fii ba foofa, ma jéggal la ko ci benn fraction de tierce, te je m'en fous. Waaw, léegi lii moom nan lañ koy déggee ba noppi kenn ku ci nekk daal bëgg a jël sa moroom sànni biir sawara? Loolu moom dina jaaxle. Te li Yàlla moo ko wax: Yabna adam, law ataytani bi qurabil ardi xataaya thumma laqaytani la tushrik bi shay'an la ataytuka bi qurabiha maghfiratan. Yow doomu aadama bi, boo jékki-jékki woon indil ma kaw suuf gi yépp, nga feesal ko ak bàkkaar ak ñaawteef, indil ma ko, waaye bi ma seetee ba seet ni xam naa ni da nga koo def ngir sa imparfait, ñàkk bi nga ñàkk a mat, terewul ngay nangu sama kenn gi, sama waxdaaniyatu bi ak sama ahadiyatu bi ak sama waaxidiyatu bi, ma jéggal la ba pare loolu nga ma indil ci bàkkaar, ma remplacer ko aw yiw, te je m'en fous. Yàlla ñu Yàlla dolli suturaal te dimbali ñu ci yërmandeem. Yërmandeem jéggi na dayoo, xajoo na lépp, xajoo na lépp, xajoo na lépp, ndax jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne moo di arrahmatul muhda, gâteau du ciel ci yërmande. Liñ fi wax lépp, Yàlla di ko jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu koy séddale ci univers yépp, kenn du manqué. Bu ko defee buur bi féetewoo arrahim di remplir arrahman, arrahman di ko joxe ci kaw suuf. Du dagg mukk, du jeex mukk. Catastrophe boo mën di gis ci monde bi, lu mu metti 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 ci gisin, yërmande ba ca suuf moo ko ëpp, gën koo jéggi dayoo. Kon nañuy tey, bu ñu munta interpréter yenn fee yi, nañu sàlloo maandu, nañu sàlloo maandu, ndax it principe la wala point la bu essentiel ci nit ki bëgg a jëflante ak boroomam. Point bu am solo la ci nit ki bëgg a jëflante ak boroomam. Bu la point boobu rawee rek, dootoo am Yàlla mukk ci àdduna, ndax dafa bokk ci moom te du tabb kenn te joxu ko point boobu. Maandu lu ama am solo la, lu jéggi dayo la. Mbir maa ngi nii, nii nga ko gisee, boo ko munta interpréter, demal wut ci ndimbal ci ña ko xam, wala nga teey ba Yàlla jox la ci maanaa ab génnuwaay, aw hal naj'alu laka xarjan. Loolu rekk moo ci nekk. Xam naa dañuy wàcce foofu kàddu yi. Qul in dalaltu fa innama adillu ala nafsi wa in ihtadaytu fa bima yuxi ilayya rabbiya innahu samiun qarib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.